Bi dogguma la. Est-ce que yow joxoo raison li ñenn ñi njort? Parce que fa laa bëgg dugg ak yow. Normalement tournée wi Ousmane Sonko daf ko waroon teewee ànd ceeg moom. Lu tax Ousmane Sonko gungewu ko ci tournée économique am bi, surtout Casamance googu nga xamante ni tey ñëpp jàpp nañ ne zone Ousmane Sonko la? Parce que ci nga mais après ñu war a ñëw ci plainte gi ñu plainte Ousmane Sonko, lu tax demul gunge Diomaye ci tournée bi? Ndax dañoo jàpp ni daf ko doon saboté. Déjà yow, absence Ousmane Sonko bi, yow noo ko jàngatee ci tournée bi?
Absence bi de, man su ma ko fa gisoon dinaa ko xeeb te dinaa ko yeb.
Ousmane Sonko.
Waaw, parce que su ma ko fa gisoon, li tax ma di ko xeeb te di ko yeb mooy damay xam ne dem gii mu fa dem du loo xam ne lu ko intéressé la, ni maslaa moo ko ci yóbbu. Mais nag waa jaa ngi ne ki ngeen xamoon a ngi nii muy Sonko, moom wax dëgg Yàlla xamul négocier, day jàpp ne lii la ko loi may wala lii la ko xelam may laay wax, lii la ko dëggam may, lii mooy lim ne di amul tirise. Man kooku laa gis, parce que li tax wutiwu fa dara mooy Diomaye lan la rendre Sonko ba Sonko di ko rendre? Ah, defulu ko dara, te Sonko deselu ko dara. Sonko tey jii bu Diomaye duggoon këram nii, yéen ñëpp yéen ak may seetaan, ne ko bu Diomaye duggoon kër Sonko, mënu ko wax ne ko lii ak lii ak lii loo ma waroon a defal la te defaloo ma ko. Moom koy deseelu ko dara, deseelu ko dara.
Diomaye mi ko def premier ministre.
Diomaye ko def premier ministre.
Tuddee ko doom, tuddee yaayam doom.
Très bien.
Ak fa mu jaar ak moom ci seen xarit seen ànd bokk service.
Kay xam nga Diomaye. Sonko Man Sonko.
Loolu tamit doo ko wax, sëñ bi. Waaw.
Bu fekkoon ni man li ko Diomaye lebal, ku ma ko lebal ma fay man li Sonko fay Diomaye, man kon ci leble lay dëkk.
Ayca.
Ndax Sonko bu ko tuddee doom, bu ko Diomaye tuddee doom, tuddee yaayam doom.
Waaw.
Fa Sonko bind aw turam muy ca palais présidence, institution constitution bu Sénégal, Sénégal dootu fàtte ku ñuy wax Diomaye Faye ci àddina ne mas na ko jiite.
Ku fa jaar?
Ousmane Sonko. Bu dee tur rek la yéene Sonko bu tuddee ko doom. Sonko tur bi ko Sonko wutal, moom wutul tur boobu Sonko. Te doomu Diomaye Faye bu ëllëgee la muy daama man Ousmane Sonko lañ ma tuddee ngir ñu xam ko. Sëñ Tuubaa def ni Ahmad Ndumbe Maar Sylla day nee na saa yoo masaa gis dana jàng bay duye, nee na fakam abin xat ala bib nin sura sarafin kama alal bi rasulillahi xat naan. Sëñ Tuubaa daane Ahmad Ndumbe Maar Sylla musuma gis sa jàngut bay duye. Bay du xam nga lu muy tekki? Bari na doom joo xam ne maanaam moom bi mu juddoo, au lieu que mu taxaw di damoo naan abi wa ummi wa nasabi wa ma yataxallaqu bihi, waaye nee na ay maamam ñoom ñooy damoo ci moom parce que ci moom lañ amee tur. Mooy Sëñ Tuubaa tey bu ñu waxee maam Maaram, di wax maam Balla Aïssa, di wax Mor Anta Sali, gannaaw Yàlla mooma moom moo tax ñu xam ñooñu. Donc amee na bi marsil naan ko comme ni li nga xam ne yonte bi mu dikkee ci la géer ak xadd naan kawee doon dañu doon. Alaaji Maalik ne xaddit misaaran mahaddan man yu jaawisu xadd naanan fa tag siibu xat jaaminal alami. Mu ne booy lim mbaam yonte bi limal nisaar ak mahad daan, waaye xadd naan ku ko jéggi fenkat nga. Man yu jaawisu xadd naanan fa tag siibu xat jaaminal alami. Mi nga xam ne mooy dikk na ci hadiis yonent bi danaan lim ay maam ba ca xadd naan mu ne kasaba nazaabun, amaana ñiy askanale ay fenkat lañu. Mooy xadd naan ba ci moom wéral nañ ko, waaye la ko féete kaw ba ca Ismaayila bañ aj ko ba ci Aadama, ñu doon amaana ña koy tudd ko bind nee na ñu doon i fenkat.
Moo tax mu naan nuuru Abdullahi saybata xaasim.
Waaw, tey ba taxaasimin Kilaabin.
Manaaf xosay kila. Bu nu àggee ba ca Adnaan.
Ba ca Adnaan mooy xaddit nisaaran mahaddan man yu jaawisu xadd naanan fa tak si boobu xat jaamin al alami.
Waaw. Ca xilaas.
Ca xilaas sa, ca xilaas sa foofu nag.
Kon foofu la Sonko jaar ak Lu ko Jomaay defal moom defal na ko.
Sonko foofu la jaar rek. Defal na ko lu ko gën a pire. Su dee li nga wax mooy premier ministre.
Waaw.
Sonko yow man Sonko super fort.
Je veux un super un premier ministre Ah waaw.
Loolu ngeen wax.
Addina gi yëpp tiim ko.
Premier ministre yow.
Ba pare na ko nag yootul sama fauteuil gi.
Waaw, yow léegi Yaa Moussa.
ko xool. Waaw.
Antono di yéen laay laaj.
Waaw.
Président royal pili xuma royal ngeen koy wax. Ak un ministre super fort lu leen gën a, lu leen gën a.
Waaw, loolu question internet yéen a.
Yéen a koy tontu parce que yow journaliste nga, mënoo yenn.
Waaw, baax na, naa ko toppatoo, naa ko toppatoo. Waaw, xam naa suñu Xaadim Balla Joor tam moom it dinañu wax message ma yow it, yow foo fan ca féete Mbàkke.
Ah.
Danaa ko jël.
Waaw.
Ay ca yeggali yeggali.
Dégg nga, Sonko amul lu ko Diomaye defal te fayu ko. Léegi nag man gis naa ko ci tournée bi mu dem ba àgg wàcc Gis naa ko ci tournée bi, mu dem da yaay nuy ji yaay Ousmane Sonko. Loolu dong ko fa yóbbu woon.
Waaw, ayca.
Tournée économie yóbbu ko fa woon de. Loolu ko fa yóbbu woon.
Waaw, boobu dama noonu boo daanelee ma laaj la ko. Léegi nag épisode boobu, Ismaïla, may ñu séquence googu nga xamante ni bokk na ci acte yi mu njëkk a posé bi mu yegg see Casamance, mooy dem nuyu ji sunu yaay, sunu maam Soxna Khady Ngom. Yow nga ne noo ko jàngate jëf jooju? Moom ñëpp rafet nañ ne vraiment li coow li di bëri yëpp daal, gis nañu Diomaye ba tey ma nga def lu rafet. Yow nga ne lu ko fa yóbbu?
Jëf jooju moom dara nekku ci, maanaam gisuma ci njariñ man. Waaw, dama lay wax li tax.
Dox mbokk.
Dox ak mbokk, gisuma ci njariñ.
Seeti ki nga tuddee sa doom.
Waaw.
Di yaayu sa xarit.
Waaw.
Mi nga tuddee moom it doom.
Waaw.
Nga ne yow gisoo ci.
Xam nga lu tax gisuma ci dara?
Waaw.
Mooy moom seq koog Yaa Khady Ngom fi ne Jomaay seq koog Yaa Khady Ngom.
Ok.
Su ko seqoon ne Yaa Khady Ngom itam, na ko wóor na Yaa Khady Ngom màggat na, mën a tut. Xam nga sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, dama ko mës a dégg gone mu wax loo xam ne ba tey de des sama bopp.
Al Amin.
Waaw, Al Amin nee na.
Waaw.
Maa xëy am ko ma indil ab procès. Ab procès ne ma procès bii nañ ci ànd liggéey ci Ablaye Wade, bu ko defee danañ ci ami milliard. Nee na ma ne ko ah man ma ne ko procès, ma ne ko man sama 80 at teg na de. Mu ne ko man ci dee laa jëm di. Loolu la ko wax, ne ko man ci dee laa jëm, man procès man moo ci duggee tey dee suba fu mu man kay dee la bu ngeen amee sarax ma rek, man ab sarax dong laa war a dunde dee. Mu ne man bu ngeen amee sarax ma, mag mu toll ni man lu may doy procès. Daal ne man kat doomu doon sax mag, màggat laa. Daal ne yéen ñii Habib ñii, yéen ñi yéen a di mag, waaye man màggat laa, man duma mag, màggat laa. Daal ne mag mi ngi tàmbalee ci boo amee 30 at. Mag ak màggat nag bokkul, man duma mag, màggat laa, man sarax lay dunde. Rafet na nag si Malick dunde woo sarax, addiyee ngay dunde, yaa ko waxee noonu rek. Dégg nga, waaye man Yaa Khady Ngom boo jëx seqoo nag moom ba guddi yi war koo may temps tuuti te xam ne ma màggat na. Dégg nga, beneen bi ci des sam mooy moom sequ koog Yaa Khady Ngom. Yaa Khady Ngom boo ne ko woon loo defal Jomaay ci jant ba mu tuddee la doom fene moom mënu laa wax dara lu mu ko defal. Moom bi mu ko tuddee, bi ko Jomaay tuddee doom, moom xelam day daj ci ne Sonko tax mu tuddee ko. Parce que Sonko it moo tax moo xam ne Yaa Khady Ngom. Waaye man dama yàlla baal, dafa am loo sax wax ko sax da dul yoon. Xam nga la, parce que day xaw a kéemaane. Waaye nag dina am tuuti rek lu ma ci leeral.
Ayca.
Mooy Jomaay seetlu nga ci moom benn mbir.
Mooy lan?
Saa yu defee jëya ba ñëpp di waxtaanee jëye ji, faaw mu jël dara taf ko fa ba nga xam ne Sonko du mën a yëngu, du mën a def dara. Ci misaal, keroog bi Sonko génnee di mer ci campagne législative yi, naan état bi dafa faussé nangam ak nangam, li président de la République moo ko seetaan ak intérieur. Ñaata fan lañ ci teg mu tuddee Yaa Khady Ngom doom? Parce que booba gis na ne mi ngi ñokk ñaqal waa ji ba waa ji commencé yëngu, mu jël benn baaru glace teg ko. Baaru glace mooy naa tuddee yaa ji doom pour seralaat waa ji, tuumaalaat waa ji, jaxase koog nit ñi. Ah, sa waay booba it wax dëgg yàlla aw boobu arrêt bu dal la itam nag. Dégg nga, sa waay na tekk, sa waay kon ne da cuut puso yi, sa waay génnaat, patriote yi génn, mu indi Mimi Touré génn ab leetaram, mu prépare tournée économique dem seeti Yaa Khady Ngom. Fii nii seentul ba amaatoon gone nii mu seet rakki Sonko wala magi Sonko tuddee ko. Maanaam saa yu problème amee dana seet benn acte bu symbolique bu mag pour tuufaayoo ko nit ñi, waaye kooku borom xel yi mënu leen a nax. Xam nga l'importance mooy dem di seet Yaa Khady Ngom, am na lu ko gën, mooy def li nga war a def. Xam nga sëñ Mën Moussa sëñ Tuubaa daf ne ku def li nga war a def, li nga war a def wàcc la. Ku defut loo war a def, li la war wéy di la war, du la wàcc ba baa ngay def li nga war a def.
Diomaye lan la war a def?
Li mu war a def mooy déggal Ousmane Sonko, defar diggam ak Ousmane Sonko, loolu la. Te loolu ba tey ji man gis naa ne nekkul lu maa suñu diggante ak Diomaye moom trop yàqu na, trop tard na moom. Man ku mel ni man sama digg moom yàqu na.
Waaw.
Man sama digg ak Diomaye moom xam nga yàqu na.
Bëri nga cee morom.
Te dootul baax.
Bëri nga cee morom, waaw.
Dégg nga? Ndax man la ma la yàgg wax mooy samay wax ba tey, sama digg ak Diomaye moom man am xaaratuma ci ak defaru, ak defaru xaaratuma ci ak defare. Mu digg ak Diomaye moom yàqu na. Waaye diggam ak Ousmane Sonko moom mën na ko defar. Malgré moom defar digg ak Ousmane Sonko bu ko defaree sax, sama digg ak moom du tax mu defaru.
Léegi dama bëgg internet yi lay seetaan en direct.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu teewlu déglu la.
Waaw.
Diggam ak yow waxatuñ ko.
Waaw.
Léegi nga jàpp ni diggante premier ministre ak njiitum réew mi mën na defar?
Waaw. Waaw, parce que waaw.
Ci naka?
Parce que maslaha des na ci. Maslaha mi mooy lañ waxante woon ba tey weesuut pour mu def ko. Lan waxante woon nag weesuut mooy Mu defaat li ñuy wax réforme institutionnelle, réforme judiciaire, jëlaat Sonko mi delloo ko ay droit am, justice bi mu déglu ci Sonko, Sonko wax ko nam koy sensé ak nam koy defaree. Dégg nga, la ci Sonko di bëgg mu defal ko ko, lam ci bañ mu baal ko ko, lam soxla ci ñoom ci ñu ko jege te bëggul mu jege leen, ndax Sonko am na ci ñooñ li feeg ñi ngi fanaan sa kër Sonko, Sonko du la gane si. Yonent bi alayhi salaatu salaam am na bés Jibril ne ko suba ci 10 heures naa la seet si. Yonent bi dem kër Abdullah ibn Abi Quhafa, Aboubacar Siddiq, ne fa ne fa ne fa ba 9 heures jot, mu ne Aboubacar maa ngi ñibbi ndax Jibril nee na daf may gane si. Mu ne ko kon teema laa gunge. Mu ne ko boo ñëwee doo gis Jibril, ndax ijaab bi dox sa diggante bokk rek bi dox sama digg ak moom. Yonent bi dem ba biir këram, mu dugg toog ci lalu nday Aysa di ko xaar, di xaar Jibril. Xam nga mi 10 heures la ko wax, di ko xaar ba 2 heures gisu ko. Aysa nee na yonent bi day wër di waxtu di waxtu ba sànni yaddu njoroon ne day wax di wërtu, maanaam man na Jibril joxoon na ma rendez-vous tey gisuma ko. Neen amul lu yonent bi def rek, daal di wéer ci rondal gi rek, gisa benn dawkat. Dawkat def naa ak kalbu, kalbu bi daal def fële daw rek, fekk Jibril daal di dugg si. Jibril ne ko gan gi feeñ kii, waaye kalbu bi ci sa kii moo ma teewoon a dugg si, ñii fu ñu nañu duñ fa dugg. Ne ko maa ngi woon fii sa buntu kër te xaar mu génn. Fee mi woon sa néeg mu mën a yegg si, fekk yonent bi gisu ko woon.
Ñëw na waaye agsiwul.
Ñëw na ba yegg si waaye yegg siwul. Mooy Sonko mën na ñëw ci yow Jomaay, mais du yegg si. Dafa am ko xam daf la jege te Sonko balaa fanaan sa kër la mu yendu fa, kooku da nga koy sori. Loolu boo ci doxee da nga amaat confiance am tuuti. Waxuma la sax confiance am, mais dafa am loolu. Sonko du nguur moo tax muy xëccoo, du bëgg dara jaa tax muy xëccoo, du dara. Boo gisee lu bari ci yow mu koy xëccoo ak yow, il faut nga comprendre que ne maanaam yéen a jëm am ci defar Sénégal a tax muy xëccoo ak yow.
Kon Sonko tëjul buntam.
Déedéet, du ko mas a tëj. Sonko mënul tëj buntam ci Jomaay. Nit doo ko joxum réew bare di ko wan ginnaaw. Lenn rek la ma wallaay woon du ko da ko joxum réew di ko wan ginnaaw. Nit ki sax yoo ko joxem réew xëy wan ko ginnaaw rek, na nga xam ni moom moo la dëddu nga wan ko ginnaaw wala nga toog di ko xaar. Ndax am ngaay man maa ma ne ko murit bu nangoo ma teg lëf, bu gàntoo ma ba bu rëccoo ba ñëw dal di tuubug moyam ma jéggal ko dal koy joxañ àll ba. Loolu la sëñ Bay Jaxate waxoon. Maanaam jëmmi Sonko amul problème ak Jomaay lu dul ne li Jomaay nekkee te neexu ko. Saa yu Jomaay génnee ci lim nekk rek.